Ayca, salaamaaleykum ami internetu Jël bi, nuyuwaat naa leen, siyaar leen bu baax a baax a baax a baax. Nee naa la ak Jël bi rek fii lay xewee, fii la lépp di leeree. Dem leen ngeen abonné, ngeen bës seen cloche notification. Boo xoolee fi ñu toog, nga xamante ne ñu ngi CNG, fii la lépp di taxawee, fii la làmb yëpp di taxawee. Waaye tey dañ toog ak benn champion muy Hercule bu Benzo, mooy borom ku ne di ko wax, ku ne di ko wax. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Hercule, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay soxna Nafi. Ci loo nekk, mbaa yaa ngi si jàmm? Ñu ngi lay siyaare. Dañuy sant Yàlla nag bu baax, julli ci sang-sang yi Seydina Mohamed, gërëm suñuy ñaari waajur, di ñaanal sam pap fi mu tëdd, Yàlla xare ko àjjana ak bépp waay dawlo. Di nuyu benn baraag gi mu jóge, waa Malika, waa Kër Massar, waa Asecna, xam nga fépp rek kuy bëggee Hercule rek si wala supporter Hercule fi mu nekk rek, Hercule lay fekk fi nga toog ne la jabu loxo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ca, nuyoo na, nuyoo bi neex na lool. Mooy Hercule numéro 1 nag. Hercule, sa parcours ci làmb, suñ la ko doon laaj, nan la?
Waaw, loolu soo ma koy wax dama ciy sawar parce que bëri naa huit combats, benn match nul laa ci am ak deux défaites. Waaw, bëre ay ndaanaan yu bëri, ku bëre Càndum deux, bëre Orca bu Pikine mbooloo, xam nga bëre ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi fi, bëre ay champion yu bëri daan leen, ay boy yëmbal, xam nga ku bëre ñoo ñëpp. Xëy na tamit am nañ tuuti tardement ci làmb, waaye tamit dañuy sant rek, xam ne lu jotagul la, mais ñu ngi waat si yoon bi, ñëwaat nañ le 16 la ñu war a bëri si, incha Allah bi ñu war a wane waat suñu bopp, continuer suñu yoon.
Balaa ñoo ñëw ci le 16 bi, lan moo waraloon tardement bi ci làmb ji? Mbër yee la doon bañ a jël wala lan?
Waaw, loolu mën na cee bokk tamit parce que mbëri moom dañuy moytonte, parce que bu ñu gisee ne kii tàng na, day xeex wala day bëre wala am na nu mu mel rek, dañ koy bàyyi xel. Loolu bokk na ci, waaye tamit dañuy jàpp ne tamit xëy na tamit ndogalu suñu borom la rek, xëy na lu ñëwagul la. Yàqamte wuñ nag suñ dara, ñu ngi woon ci yoon. Waaw, Yàlla def na tamit ñu ngi ci palmarès bu baax, xam nga ñaan nañ Yàlla, am nañ combat, ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek si le 16 incha Allah.
Ban écurie nga nekk?
Écurie benn baraak mbooloo laa nekk.
Kan mooy seen tête?
Yàlla moo dogal nag armée la fa Yàlla teg fi ñu toll nii, ñu ko koy nangul nag, di ko ñaanal moom it kam Yàlla def na maak moom ak appliqué ñoo bokk bis. Ñun ñuy jugee benn baraak yëpp wala ñu jugee zone boobu yëpp ni ñëw pour bëre si fii, ñun ñëpp Yàlla suturaal ñu may ñu dem ci bis ba.
Nga jëm ci le 16, sa digganteeg Caatu Ama, dëgg na def na fi ay palmarès yu baax, mais est-ce que tamit wàccoo jël ko?
Waaw, wàcc naa jël ko parce que tamit wax dëgg Yàlla dama koy nangul ak ndaanaanam comme ni ma ko waxoon bii passé, parce que champion la, parce que ku bëre sept combats sept victoire, loolu como du ko def. Waaye tamit bu fekkente ne ni làmb waroon demee, bu ko demee woon, amaana tey duñ taxaw di wax man ak moom. Mais tamit bu marqué empreinte am ba def ay preuve am ba toll fii mu toll, làmb boole ñu war a bëre, dama koy boole ci lim gi rek, ñëw bëre ak moom, ñaan Yàlla may ma ndam, ma kon ne sama yoon.
Hercule, ñu gëj ko gis lool ci làmb, le 16 nan ngay ñëwee?
Waaw, di ngeen gis Hercule bu bees nag, Hercule bu bees pour incha Allah rabbi, ku ne di ko wax Hercule, Hercule bi, waaw, mafia ku ne di ko wax bi dañuy ñëw.
Kon ñu xaar la le 16 ba Hercule bu bees tàq.
Waaw, mafia RR bi dañuy ñëw. Ku ne di ko wax bi du mën a ñàkk. Waaw, ñu ngi xaar ñëpp, ñu ngi ñëw incha Allah rabbi. Bu ngeen jour bu Hercule dugg see, di nga xam ne Hercule ñëw na, te incha Allah rabbi lu bees pour lu ñuy ñëw, te ci kàttanu Yàlla dañuy daan.
Mais le 16 bi, xam nga ne ay ndaanaan ñoo ciy bëre.
Ay ndaanaan ñoo fay bëre, ay champion ñoo ciy bëre. Bis bi wax dëgg Yàlla làmb ju neex la. Kajoor Production tamit ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal ni mu tàmbalee ci bisimilah rahmaani rahiim, Yàlla na yàggale, Yàlla na yeggalee ci alhamdulilah rabbil alamin. Lu mu mën ren bu déwénee mu mën lu ko ëpp. Ñu ko sant bu baax, di ko gërëm, parce que toog nañ lu yàgg bëriwuñ, Yàlla dogalaat suñu retour jaar si moom. Kon tam ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant tamit Cheikh Ndoye mélangeur, di sant tamit sama mélangeur Pape Diagne Seras. Xam nga fi ñu toll nii nag moom wax amul quoi, dañuy woote rek parce que combat bi dañ ko soxla.
Mais est-ce que xam nga ni yaay ci ténor yi, yow yaay ubbi saison bi?
Waaw, loolu la Yàlla dogal, mais incha Allah rabbi dañuy ñaan rek, comme ni ma wax, jàmm moom ñaan la am, dañuy def li ñu war a def yëpp, mais li des suñu borom ko moom, dañ koy tàllal loxo rek mu suturaal ñu may ñu ndam.
Mais Caatu Ama, dégg nga lim la wax, nee na moom xale la te dafa nekk ci yoonu laalam te du yow yaa koy téye.
Waaw, loolu dëgg la, mais nag man moom nekkuma mag boo xam te ne damay bàyyi naan xale baal naa la ak Yàlla. Lu leer laa lay wax. Maa la wax loolu de, man du ma mag boo xam te ne dama ay xale baal naa la ak Yàlla de. Fu mu nekk dama ko fay fekk. Nee na nag maam laa.
Waaw.
Te ci kàttan suñu borom dina gis maam bu jàpp sët duma ko. Maa la wax loolu incha Allah rabbi.
Bu njëkkoon loolu amul de, kon da ngaa bëgg wax loolu mooy am léegi.
Day tourné. Xanaa xamoom magi démb ñoo gën a dëgër xale yi tey.
Mbaa xale yu jumbo bi.
Mais bul sax sonn kay, jumbo beeg masi bi. Ah, xam nga ne moom wute naag léegi bu njëkk bi ñuy yooyu yoo gën a dëgër, mag yi démb yi ñoo gën a dëgër xale yi tey.
Mais moom nee na moom dina xeex ak yow ba pare won la ni.
Du ko def, ay mbokkam tamit duñ ko digal.
Lan moo tax nga ne du ko def?
Non, ñemewul. Ama pele booy la, boo xoolee kanam gi sax nga xam ne bëggul am ñaas ñaas, te ñun suñ kanam yi bëgguñu si dara. Gisoo bëñ bi daa fell, boo nee xaas moom lañ lay won, bëgguñu si dara. Waaw, dañuy xeex, dañuy bëre, mais moom du xeex, xam naa ne day wut fu mu jàpp. Waaw, mais incha Allah rabbi moom ñun xaar bis ba arbitre génn suñu diggante, ma jàppoo daan ko si kàttanu Yàlla. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Dóor mu daanu nañ ko ci yaakaar.
Moom laa ci ëpp yaakaar sax.
Parce que nee na moom day taxaw ak yow ngeen doog a bëri.
Non, loolu du ko def, da koy wax nii rek. Waaw, matu ku ne di ko wax bi bu jógee ci stade bi leneen ngay xalaat, waaye doo xeex. Foo tëdd ngay wut, mais du xeex wala ay bëre. Lu leer laa la. Waaw, di ko wax na nag nga mayam rek ma woote, parce que ñun tamit amuñu lu dul ñi ñuy jàppale.
Man xam naa ni woote mbër.
Waaw, amuñu lu dul jàppale ñi ñuy woo sax bëriwuñ, mais tamit kam mënul ñàkk, dañoo nekk ci préparation, te tamit ay mbër yu ndaw lañ, amuñu yenn doole yi. Waa di woo sama monsieur le maire Gawsu Koma, wax dëgg Yàlla di ko woo bu baax ci combat bi, di ko woo tamit Yaya ak Jean, di woo waa Asecna, ñoom Boulaye, xam nga, ñoom Modou Gueye, ñoom Ibou Touré, xam nga, képp koo xamante ni yaa ngi Asecna di jàppale Hercule rek, maa lay woo nga ñëw ci combat bi, parce que soxla naa ko ma ci jàppale. Wax dëgg Yàlla wéet naa ci, mais nag maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant tamit bàcc may àndal guddeeg bëccëg, di sant sama sëriñ, di ko woo nag na ko jàppal ci combat bi muy borom daaru bii pa jaan bi laa bëgg a indi incha Allah. Waaw, non, jaan bi laa bëgg a indi, du mën a ñàkk de. Borom daaru jaan bi la may jox.
Jaan bi dama koo ragal.
Lu leer laa la wax, borom daaru jaan bi la may jox na ko yóbbu. Ah, loolu yow la rek de, mais en tout cas borom daaru jaan bi la may jox na ma yóbbul de.
Jaan bi ngay indil?
Non, du mën a ñàkk. Borom daaru damay dem ba ci moom mu yëkkati jaan bi na ma demal daan amaat ñibbisi incha Allah.
Caatu Ama, jaan lañ la indil de. Non, Hercule mi parel na la lu rëy.
Non, du am dara. Incha Allah rabbi du am dara.
Lan ngay wax Ibrahima Diop borom Kajoor Production?
Waaw, di ko sant rek, kam ne woon di la ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ak xéewal, Yàlla kàttanal ko tamit. May mu waxaat tamit suma mbokku mbër yi ci war a bëri la 16, parce que combat bu toll nii tamit yombul, boo ci bëree sens la. Waaw, ñu mobiliser woo supporters yëpp ñëw feesal stade bi. Comme cela boobu la yaakaar naa arène nationale di doo ko tëjji saison bi tam ñun ñoo koy tëjji. Nañ feesal stade bi, may yeneen promoteurs yi fit, parce que buñ gisee stade bi fees, lamb ji neex, xeex mi taqar naa si bëre bi neex, xam nga, bu ko defee ñeneen dañuy gën a sawar pour ñëw. Waaw, di wax ne ñëpp mobiliser wu rek ñu ñëw bëre ci fair play, xam nga, non violence. Waaw, di ñaan Yàlla waa benn baraak ñu fay jóge ñëpp Yàlla may leen ndam.
Looy wax xale yi, comme léegi ku mer yàq chaise, ku kontaan yàq chaise, te boo xoolee daanaka arène nationale bi defar nañ presque chaise yi yëpp, lan ngay wax xale yi? Parce que des fois nga kontaan sa yàq chaise, sensibiliser leen.
Waaw, loolu dëgg la, parce que bu fekkente ne ñoom def nañ ko rek, dëgg la, topp nañ seen naqar wala topp nañ seen bànneex, mais lor nañ ñu ñun mbër yi. Parce que buñ ñu loree tamit dañuy lor seen bopp, parce que tey bu fekkente ni yàq nañu chaise wala ñu def lu ñu war a def, du ñoom la ñuy téye, man ñun mbër yi la ñuy téye. Te ñun mbër yi buñ ñu ajee aj nañ leen ñoom, parce que yaakaar naa ni bëri na ñoo xamante ni sa mbër mooy am combat nga war a jug ñëw stade pour seetaan ko. Kon tey sa mbër buñ ko téyee bëreetul, di nga wéet. Waaw, may gën a wax na gars yi ànd ak seen xel rek, supporters yeeg amateurs yeeg fans yëpp nañ ànd ak seen xel. Waaw, bu Yàlla defee ñu am ndam nañ ànd ak seen xel, bu Yàlla defee tam ñu am safaan ba Yàlla tere tamit nañ ànd ak seen xel, ndax làmb tamit loolu la. Da ngay dem wut rek suñu borom ay may lu mu la may nga xam noonu la, mais nag ñëpp ñaan ndam la ñuy ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla may. May wax na ñëpp ànd ak seen xel ñëw sañse lu rafet, waa ku ne di ko wax di ko ñëw, waa RR bi di ñëw taxaw kaw tribune, ma ñëw bégal leen incha Allah ci xel mu sell, ñëw bëre daan lim ñi bi incha Allah. Waaw, loolu du mën a ñàkk incha Allah. Waaw.
Waaw, te fii lañ koy tëjee neen le retour de Hercule numéro 1. Waaw, di leen ñaanal rek le 16 Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. Di wax xale si li mu wax rek, dee leen jàppale mbër yi, parce que tey ku yàq chaise rek ci mbër mi lay répercuté. Di ñaanalaat ñëpp jàmm, ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm, bàyyiwuñu kenn. Di leen wax ni nag le 12 bu leen ko fàtte, drapeau bi. Waaw, le 12.
Moom loolu faaw ñu sànni suñu kàddu na mbër yëpp ñu waa groupe jël bi. Wax ji bëri na trop, mais na jëf ji ëpp solo, parce que tamit sama soxna si ah wéet na ci de. Waaw, wéef bi nag gisagul gars yi, te chaque jour mu digal numéro na gars yi yëngu nag ñëw ñu jàppale matu. Le 12 sunu le 12 la, suñ génnee le 16 bi ci kàttanu Yàlla dal nañ sa kaw, ñu ngi ñëw incha Allah rabbi. Lépp luñ ci mën dinañ ko def ci kàttanu Yàlla, te képp ku ñu xamit Ku ñu mën a jàppale tam dinañ ko indi ba ci yow mu jàppale, incha Allah rabbi.
Waaw, drapeau bi suñu drapeau la.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, drapeau bi dañu ma ko tuddee, waaye damaa jël delloowaat ko mbëri yëpp. Di gërëm nag waa groupe Thiely bu baax a baax a baax, aw ma seen fay. Li ngeen di def ci groupe bi neex na ma trop, parce que yéen a ngi ko foo, yéen a ngi kaf, yéen a ngi ree. Ñaari mbër dañ ciy bëri sax, suñ paree ñëwaat ci groupe bi, kenn ki félicité moromam, kenn ki yëkk téléphone woo moromam. Waaw, te loolu yéen a ma ko ji. Di sant nag Baye Mansour baax a baax, sama caméraman bi. Waaw, di santaat waa groupe Jël bi, di santaat mbëri ndaw yi yëpp, di leen wax cachet mbëri ndaw yi nag. Saa yu may def émission naa ko wax de, na yéeg 100 000 bi, yëkkati leen ko, yóbbu leen ko ba 150 000, 200 000, ndax mbër da nga koy fay 100 000 mu jaay la ñaari bloc, jaay la ñetti bloc. Promoteur yi, jàppale leen mbëri ndaw yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo get dama la koy waxaat, MMA yi ngay tëgg à l'extérieur, dugal ci mbëri ndaw yi, ndax ñuy am occasion di génn sax Sénégal. Ay ca sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.